Léeg-léeg ñu wut cadre de concertation, mais presque cadre de concertation boobu, c'est les mêmes personnes qui sont partout, les mêmes têtes, ñoom rek ngay gis. Te dafa war am benn cadre de concertation boo xam ne ni dañ ciy soxla boroomi xam-xam.
Dañ ko war a def par sélection.
Parce que ñu am xam-xam.
Tànn leen aussi.
Même sax mën nañ ko def appel d'offre.
Tànn leen par
Lenn lu leen lañ ci soxla, ñu seet ko ci ab xam-xam mu bokk ci cadre de concertation. Mais fii kenn ku ne kii ngi def lee, kee def lee, kee def lee, c'est-à-dire loolu problème la. Su fekkee aussi solution ci ndox mi la, mais solution, on a une solution. On prend la solution de Sëñ Saliou.
Muy ban?
Sëñ Saliou dafa waxoon ne, je l'ai répété maintes fois et je le répéterai incha Allah tant que maa ngi toog di ci wax. Sëñ Saliou dafa waxoon ne fii nga xam ne mooy Touba day, yéen ñëpp da ngeen a bëgg a dëgg ci centre bi, waaye centre bi il faut ngeen waggar ko, ndax su ngeen ko wagarut da ngeen dem ba ñi dëkk ci centre bi ndox mi dañ leen sonal sonal boo xam ne dañ fi bàyyi centre bi dem dem. Mais loolu ñëw na. Moo waxoon ne li ñu war a njëkk a def mooy nañ wut un assainissement circulaire boo xam ne ci 30 bi lay nekk, comme li Promovilles def, te ni mu ko defee baaxul.
Malheureusement.
Malheureusement, tamay laaj aussi ñu audit ko. Su fekkoon tey 30 boobu dafa am, dafa circulaire ba àgg, am assainissement, lépp lu wàcc fii 30 boobu moo koy jël. Mais sëñ Saliou dafa waxoon ne danañ àgg jamono yoo xam ne 30 boobu li fi wàcc ci ndox lépp su ko jëlee du doy. Mu ne nañ wutaat nag beneen nag assainissement boo xam ne day nekk ci 70 mètres bi, mais nag day circulaire moom it. Waaye jamono dana ñëw suñ àggee ci jamono jooju itam du doyati, mu ne nañ ko def ci 120 mètres bi. Mais kon amoon na solution, mais yëmul woon foofu itam. Mu ne suñ demee ba nga xam ne aussi def nañ ko noonu ci boppam, nañ jël sortie yi def ko est, ouest, nord, sud, c'est-à-dire penku, sowu, gànnaar, saalum. Mais gis nga ndox mi ñu yóbbu Kër Kàbbu ak di ko yóbbu Daaru Rahman ak di ko yóbbu fii, mais ndoxum Touba mi xajul foofu. Si on ne fait pas attention, kër Daaru Rahman bassin bi dafay daanu.
Day daanu.
Bien sûr, parce que ndox mi xaju fa di, day daanuwaat. Mais bi mu daanuwaatee ba pare, conséquences yi ñu doon wax, mais tudd nañ conséquences yi sans pour autant ñu wax ci mbay mi mu yàq. Nit koo xam ne mbay ngay dundee, bay sa tool ba pare, ndox ma ñëw jaar ca tool ba yàq lépp. Nit koo xam ne yaa ngi dundee culture maraîchère, defar say naanaa, say lépp li nga war a dundee, mu jaar fa yàq lépp. Mais loolu ci conséquences yi la bokk. Te pourtant bi nga xamee ne ñi ngi def Daaru Rahman, dañoo wax ne Daaru Rahman concept bi tax ñu defa def mooy dañ fa war na def benn bassin boo xam ne nii ndox mi suñ paree dañ koy traité. Suñ ko traité ba pare, ndox moomu ñuy traité après nawet bi dafay mën a nekk di ñu di ko utiliser ci culture maraîchère. Mais loolu la ñu waxoon. Mais est-ce que loolu lañ def? Mais defuñu loolu. Donc solution sëñ Saliou boobu nga xam ne dafa wax ne nañ yóbbu ndox mi penku, yóbbu ko gànnaar, yóbbu ko Saloum, yóbbu ko sowu. Suñ ko amoon tey, fenn fu nekk dafay am ay bassin de rétention yoo xam ne non seulement nag yi mën nañ cee naan.
Mais sëñ Mbacké, est-ce que jamono ji jël ndox mi par exemple yóbbu ko feneen, buñ ko doon def, est-ce que du jur coow?
Non, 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 waxuñu ko. Non, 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 non.
Déglu ma, maa ngi tuuti. Da nga wax ne par exemple yóbbu nañ ko côté bi, mi ngi andi ay conséquences ñi nga xam ne ñoo nekk Pof di ñi nga xam ñoo nekk zone boobu en tout cas.
Waaw.
Fekkoon dañ ko jël tamit yóbbu ko côté bët gànnaar bi.
Waaw.
Côté nord bi. Est-ce que ñooñu tamit bu fekkee dañ ko même bu fekkee dañu subir même conséquences yi nga xam ne ñoom la ñii di subir, danañ ko nangu?
Mais solution la ñuy wut. Su fekkee tey parce que dañ ko bàyyi muy dem ci benn barab, loolu mooy indi problème bi. Mais su fekkee dañ koo séddale ci les quatre est, ouest, nord, sud, Ndox ma fa nekk dañ koy mën a utiliser pour élevage bi, pour agriculture bi, te du gaañ kenn.
Les quatre points.
Loolu kay muy solution bi.
Merci.
Mais li nga xam ne par exemple mooy wàcc ci ndox lépp, mais kenn ku ne xam na ne xajul Kër Kàbbu, xajul Pof li, xajul foofu. Mais pourtant ñooñee fa nekk day ni ñu nekk ay taalibe Sëñ Tuubaa, ñooñu noonu nañu nekk ay taalibe Sëñ Tuubaa di bay ci agriculture ak élevage. Man maa ngi dëkk Daaru Xudoos gi. Man dama xëy xëy rek gis samay ginaar di nager ci kii bi.
Ginaar yi.
Poulailler laa yor, bien sûr, poulailler laa yor. Dama xëy rek gis ginaar yi nager, ah. May dugg ci biir, yi ma ci mën a rey ma rey ko, yi ma ci mënta rey ma bàyyi.
Baaxut naan.
Ma njëkkanteeg ñoom daal. Ah, ba ma gis muy xoolee, ma xam ne bii mi ngi xoolee, ma jéem ko fexe ba du dee. Mais loolu pourtant ab investissement bu rëy laa fa defoon. Mais ñooñu gënuma leen. Suñ ma gënul ñoom, man gënuma leen. Te ñu ngi yàq seen i mbay, di yàq seen i nangam, seen i nangam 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 ak nangam. Mais ñooñu aussi il faut ñu jël solution ci ñoom. Te rafet naa njort nag.
Ci dañ Ku gàtt fan du ko fekkee de.
Te ne danañ dox jëm ci loolu. Ah kay, gàtt ko gàtt fan du fekkee dara.
Ku gàtt fan doo fekkee.
Ma ne ku gàtt fan Non, ku gàtt fan du da fekke dara.
nii pour mu solutionner.
C'est-à-dire ñoom, man gëm naa ne ñoom am nañ volonté de faire. Man gëm naa loolu. Waaye volonté de faire boobu nag, bi ma gëmee ne am nañ ko ba pare nag, nañ ko teg ci ay loxo yu leer naññi. Gis nga, ab xaalis boo xam ne nii c'est l'argent des contribuables, kenn du ko jël di ko saax saaxee, di ko jox ay nit ñu di ko def ni leen neex. Loolu jaaduwul. Donc jàpp naa ne assainissement eaux usées bi war nañ ko auditer. Li ñu wax ne moom lañ fi ci def ci ay milliards, war nañ ko auditer. Te suñ baree demee bay investiraat itam, ñu teg ko ci loxo yu leer.
ñu teg ko ci Jërëjëf.
Man daal loolu laa jàpp ne mooy solution bi, ginnaaw solution sëñ Saliou bi.
Jërëjëf, sëriñ Mame Thierno.